Ma gars yi, nañ déglu Pape Sène ci wax yi nga xam ni moom la waxaloon ki nga xam ni moo di Amadou Ba. Nañ ko déglu te ñëwaat ak vaar yiñ ko ci vaar.
Omar. Yàgg naa xalab trop Amadou Ba premier ministre. Mais très sincèrement, man ci sama biir gëstu, je me suis rendu compte que Amadou Ba a sauvé le Sénégal.
Yow looy wax ni?
Moom Amadou Ba
Ba muy nekk ministre des finances, bañ ko ne décaissel xaalis bi 140 milliards yi joxe ko, dafa lànk.
Dafa bañoon.
Dafa bañ ne du ko dugal ci banque lu dul trésor rek la koy dugal. Kooku doon na la nga xam ne il faut que tamit témoignage boobu ñu def ko, sénégalais yi xam le rôle qu'il a joué. Ñaareel bi, gis naa ni que ki ñu doon voilà tàgg di connaître un homme d'État mooy Amadou Ba. Je me suis rendu compte que c'est un petit politicien comme tous les autres, mooy maanaam respecté wul République du Sénégal. Parce que quand un premier ministre mën a taxaw jàkkaarloog sénégalais yi naan leen gatsa gatsa, bu ku laal président ñu fayu, ku def lii ku la dóor fayu, c'est-à-dire que c'est extrêmement grave. C'est-à-dire que les
politique aussi, ah, fait partie de la mouvance présidentielle.
C'est le premier ministre, il n'a jamais dit qu'il était le secrétaire administratif ou bien qu'il était le responsable politique de c'est le premier ministre Amadou Ba, noonu lañ ko présenté.
Est-ce que du casquette militant la taxawee?
Waaw, mais premier ministre Amadou Ba nañ ko présenté.
Waaw,
waaw, bu ñuy wax waaw. Donc c'est le premier ministre qui a parlé au Sénégal, aux Sénégalais, et son discours, c'était un discours hyper irresponsable. Ñu mel nii nag, ni ko commissaire waxee, mooy ñi nga xam ne ñooy xamb le régime de Macky Sall, c'est-à-dire ils sont minoritaires, musuñu gagner dara, ils sont pas représentatifs, am ay quelques vils petits intérêts yi nga xam ne moom la ñuy sauvegarder, moo leen di jaral ñuy tenir ce genre de discours. Donc moi, c'est ce que j'ai appris de ce meeting. Il y a eu un rassemblement, une mobilisation, on salue, mais également li ñu gis mooy les fondements de la République ont été bafoués. On a vu un premier ministre bi nga xam ne qui ne mérite pas le titre de premier ministre.
D'accord.
Mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse? Ah, ma ne ko mbaadu yéen tamit da leen xaw a tuuse?
Ginnaaw bi ñu dégloo ki nga xam ni moo di Pape Sène, man damay jommi ci Sénégal, mag ñoo xam ne luñ wax tey, suba boo leen tegalaatee seen yeneen wax day wuute, te ñoo xam ne chaque jour ñu ngi ci télé yi di wax, te yow booy vaar sax da ngay sonn ko tellement chaque jour ay mag yoo xamante ni nii à chaque fois seen waxi tey boo ko méngaleeg seen waxi démb du méngoo, parce que yow mënoo teg nga tagg Amadou Ba, tagg ko suba nga xas ko xas yoo xamante ne nii kenn xamul, tey jii nga bëgg a toog bëgg a tagg Amadou Ba. Léegi ñun ñan lañ war a roy? Ñun jeunes yi ñan lañ nar a roy? Ñoo xamante ne nii day mel ni daal mbir mi bu leen arrangé wut dañuy dóor, bu leen arrangé ñu tagg. Te yow boo bëggee toog ni Amadou Ba kat dafa am foo xam da cee sauver Sénégal, te ëllëg nga xasoon ko, ah tuutaloon ko, wax ko wax joo xamante ni nga yaakaar ne sa waxi démb ji ak sa waxi tey ji Amadou Ba dégg ko, wala mën nga cee neexal Amadou Ba ba Amadou Ba di la ci lii, da ngay nax sa bopp. Sénégal faaw ñu defar ko, parce que nekkul réew moo xamante ne nii lu neex mag ñi moom comme que ñoo jubul. Léegi xale yi ñoom kañ la ñuy jub? Kañ la xale yi di jub di teg seen yoon ci li nga xamante ne nii mooy yoon boo xamante ne ni dëgg rek moo koy lal? Nag lu metti metti dañoo war di doxal dëgg, parce que dëgg mooy nekk liy njëkk te dëgg mooy nekk li nga xamante ne nii mooy liy mujj. Kon lu mu metti metti nañuy doxal dëgg, parce que dëgg rek lañ war a mën a doxal pour li ñu nekk tey jii nii Sénégal mën a nekk ci kanam. Parce que mënuñoo nekk ay journalistes yoo xamante ne nii tey mën nga leen a tàccu ñuy wax dëgg, mais suba dañuy génnaat beneen facette. Yow bu jëlee audio boobu sax nga teg ko ni ñii journalistes yi ñoo waxoon lii, non dañ la naan déedéet du ñii ñoo waxoon lii. Léegi ñun ban Sénégal lañ nekk? Ban Sénégal lañ nekk? Ah, ban Sénégal lañ nekk? Non, Sénégal daal man jaaxal na ma ko. Non, Sénégal doo xam sax yow chaque jour dañ lay jaaxal quoi. Parce que li tax ñu lay jaaxal mooy da ngay gis ñoo xamante ne ni ay magi jëmm lañ, ah toog ci télé mën a wax loo xam ne suba da nga koy wedd, doo xam ban wax nga war a jël, doo xam bim ni Amadou Ba mooy loolu wax ni mënuñoo jaay nangam sàng, wax ci loo xamante ne nii daal méngoo wut ak Amadou Ba ku baax la quoi. Tey nga bëgg a ñëw baaxal Amadou Ba ni daa sauver Sénégal, te yow ban wax nga ciy jël? Yow mii di ma seetaan, ban wax nga ciy jël? Munoo xam bu njëkk bi mooy dëgg, munoo xam ban moo ciy dëgg. Kon da ngay boole ñaari wax yépp nga sànni ko ca mbedd ma, ñaari yépp ngay jël tuur ko ca mbedd ma, xam ne ñiim si wax dara, ku wax loo xam ne gëmoo ko, nañ jël ay waxam, même bu dee day wax dëgg tey, Mooy daan wax loo xam ne du dëgg démb, nañ boole ñaari wax yépp ñu jël ko sànni ca mbedd ma. Parce que Sénégal gii nag dañu bëgg Sénégal goo xamante ne nii maam ñu jub la. Ñu jub la nag du yemut ci ñi nga xam ne rek ñoo ñuy jiite, mais ñi nga xam dañuy toog ci télé yi muy journaliste yi dañoo war di wax lu jub, lu correct. Journaliste bi ci waxul lu jub dañ ko war a teg ci yoon. Journaliste boo xamante ne nii nag ñu njaañ wala fi indi dañ ko war a boole ci ñi ñuy bale, ñu ñuy war a dem retraite. Parce que Sénégal dañ ko war a defar, dafa am ñoo xam ne spécial dañu war a dem à retraite, maam waratuñoo bokk ci ñi nga xamante ne ni askan wi dañuy bàyyi xel ci ñoom. Parce que nag bu leen fàtte ne journaliste yi ñoo gën a jege askan wi, parce que ñoom à tout le temps dañuy wax askan wi di leen déglu, donte que homme politique yi sax léeg-léeg ñu génn, mais ñoom bëriwut seeni wax, dañuy liggéey. Mais journaliste yi nga xam ne bu ñu xëyee toog ci télévision yi clim yi di leen ëpp ñuy wax lu leen neex, loolu sax moo tax yaakaar naa ñuy fàtte li nga xam ne moom lañ waxoon démb. Parce que munoo toog wax lii tey même pas un mois wala 2 mois nga mën koo weddi ba mu set wicc. Loolu nekk na loo xam ne lu doy waar la. Kon sénégalais yi dañoo war a ràññee xàmmee ñi nga xam ne ñooy wax ak dëgg ak ñi nga xam ne duñ wax ak dëgg. Parce que fii réew mi dañ ko war a defar, nekkul réew bàyyi kenn, nekkul réew moo xam ne dañuy toog rek ku mu neex nga ñëw wax lu la neex ñu bàyyi la ci noonu. Non, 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 Sénégal warta mën a doxee noonu. Sénégal dafa war a nekk benn réew boo xamante ne nii dañu ko war a defar, muy réew moo xamante ni journaliste bi day def liggéeyam correct, même ministre bi sax daa war a def liggéeyam correct, tailleur bi war a def liggéeyam correct, maam ñëpp war a nekk correct pour waxee ñun mën a tabax Sénégal meilleur. Parce que mënuñu changer état te ñi ci suuf di gor, kon it état bañ yoroon rek la ñuy continuer di yor. Journaliste yii fi ne nag bis bu ñu leen changé wul, bëri na ci ñoo xam ne wax rek la ñuy dundee. Waxkat nag moom bu dee wax dara chaque jour day bëgg ñu naan ko waa li nga wax mooy dëgg. Bu demee nag ba xam ne li muy wax lépp dëgg la, ñu bëgg a changé waat beneen version ñëw di wax yeneen wax yu bokkut ak yi nga doon wax, nañ leen fi bàyyi ne ñu ko xàmmee ñi nga xam ne dëgg rek ci lañ lal. Comme ku mel ni Pape Alé Niang, gis nga dëggam jim daan wax tey jii lim ko jural, tey jii dem na ba Pape Alé Niang ñu fal ko li nga xam ne moo di directeur RTS. Lan moo tax dafa jàpp benn dëgg boo xam ne à chaque fois yemale ñàkk ci liggéeyam ak léppam, ba gis nga lim ko fi jural, tëdd ci kaso lu ne, parce que chaque jour musta changer discours. Pape Alé Niang loo ko mën a waxal, discours biñ ko xamee woon rek la continuer ba ndege ni nii, moo tax tey jii ñu mën koo fal li nga xam ne moo di directeur RTS. Kon sénégalais yi nañu yeewu bu baax a baax a baax te xam ne ñii bëri na ci ñoo xam ne ay politiciens yu nëbbatu lañ, yu làqatu lañ, yoo xamante ne nii dara ñoru leen lu dul seen intérêt. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo bi bu baax a baax, ñu mën koo yóbbu ci kanam a kanam a kanam. Kon like leen vidéo bi bu baax a baax a baax a baax, di leen wax bu leen fàtte abonné tey like vidéo bi tey partagé. Di leen wax ne seen bii rek ci lañ leen di indi leen lépp loo xamante ni lu jaarul yoon la fii ci réewum Sénégal gii ñu nekk.